Bismillah. Kon ñu dellusiwaat rek ci xaaju ñetteel bi, ci tomb ñetteel bi ci qissa Qaaruun, ci fàttali rek fa hal min muddakir. Xam ngeen ne ci tomb ñaareel bi ñi ngi yemoon ci wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Ñuy tàmbalee tey ci wala tabqi alfasaada fi l ard inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Muy bul sàkku mukk ak yàq ci kaw suuf, bul doon kuy dox di yàq ci kaw suuf. Wala tabqi alfasaada, bul sàkku mukk ak yàq fil ardi ci suuf. Inna Allaha, wér ne ne Yàlla, laa yuhibbu, du bëgg, al mufsidina, way yàq yi. Ñu Qaaruuna di doxe nag dafa bokk yàq ci kaw suuf, mooy lu bari daje ci sa loxo ci alal, nga dëgg ci sa tànk, jaam Yàlla yu bari lot aajowoo ko, nga war leen ciy dimbali te nanguwoo ko. La cay àq Yàlla joo xam ne sax ñoom ñoo ko moom, muy xaqun maalumun li saaili wal mahrum, ba tey sax taxul nga nangu ñu jot ci loolu. Ndax nit ñooñu lu ñu gën a sonn rek te amuñu dëgër, day tax seen xel daj leneen, day tax seenum xel bëgg a jëm ci def leneen ci anam yoo xam ne lañuy def ba am lorante rek lay doon ci kaw suuf. Kon yàq ga bu baax dana départ ci ña nga xam ne ñoo téye wërsëgu jaam ñi, li jaar ci seen loxo war a jàll te jàllale wuñ ko. Te Qaaruuna noonu la doon dunde. Moo tax mu ne wala tabqil fasaada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Waxagul na ñaar ñoo xam ne nee na Yàlla bëggu leen bim tàmbalee qissa Qaaruun ak léegi. Te aay bu njëkk ba ma ngi ko daanele woon inna Allaha la yuhibbul farihin, Yàlla bëggul ñi nga xam ne dañuy bég mbégum puukarewu. Farax suruur lañ gën a tagg. Suruur mooy ku bég ci lu mat a bég, waaye farax nag mbégum puukarewu ci la jëm. Li kay laa taasoo ala ma faatakum wala tafraxu bi ma ataakum, mooy mbégum puukarewu. Fii mu waxaat ne inna Allaha la yuhibbul mufsidin, ba tey Yàlla bëggul ñi nga xam ne dañuy yàq ci kaw suuf. Laabire gi nag soo fàttali ko ay nitam ñoo ko ko doon wax ngir bëgg koo gindi, bëgg mu deltu ginnaaw. Ma nga tàmbale woon ci id qaala lahu qawmuhu, ay nitam ñoo nekkoon laa tafrax inna Allaha la yuhibbul farihin, di ko yee naan ko rek wabtaqi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk wala tabqi alfasada fi l ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ñu war a dem ci li nga xam ne moom mooy tontam. Loolu ko ay nitam wax, moom lan la tontu? Qaala, daa wax ne innama utituhu ala ilmin indiya. Am na jàngin yi wax ilmin indi. Innama utituhu ala ilmin indiya la Qaaruna tontu. Mooy innama utituhu mooy li wér te wóor de, mooy lii ma yor nii dañ ma koo jox ala ilmin indi, aw nga ne ala ilmin indi, mooy ci kaw xam-xam bu nekk ci man. Sama xam-xam moo ma jox li ma am, sama expérience ak sama coona moo ma jox li ma am, maa ngi ko am ci kaw xam-xam bu ne fi man. Maanaam Xaarun daa wax ne lii kat man dañ ma koo jox ngir xam ne yàlloo naa ko. Maanaam dane laa aftaxiru, ana laa aftaxiru ila ma taqulun, ndax kat fa inna Allaha taala innama aataani hada al maal li ilmihi Bi anni astaxiquhu wa li mahabbatihi lii. Déggal loolu. Nee na aajowuma seen wax yi, jërumaa wax lii ngeen di wax, jërumaa wax. Man li wér te wóor mooy Yàlla daf maa jox alal ji ngir xam gum xam ne yàlloo naa ko. Loolu rek njuumte la, waaw, ak bëgg gu ma bëgg ak xam ne yàlloo naa ko moo tax mu jox ma ko, waaw. Loolu nag doy na waar. Fekk ñi mel na ñoom Yàlla wax na seen mbir bu yàgg, ndax ne woon na fa isaa massal insaan durrun daana te suma isaa xawalnaahu nicmatan minna qaala innama utituhu ala ilmin. Yàlla ne woon na am na ci nit ñi, nit ci boppam buñ ko mosalee coono, mu amee ay lor, ay jafe-jafe, danañu woo ñun Yàlla, lu nekk danañu ko woowee. Te buñ ko xéewalee ba soppi mbir yi, defal ko xéewal gu bàyyi ko fi nun, day wane ne moom xéewal ga moom moo ko jox boppam, wala daf ko yàlloo, mënu koo ñàkk am, waaye tikkiwul ne rek ñun ci suñ coobare bopp ci lañ ko ko joxe. Te ñaar yooyu bu mu ci rek njuumte la ci jaam bi. Ndax bu fekkee beneen aaya bi la ci Fusilat, moom daa wax ne wala in azaqnaahu rahmatan minna min baadi darra masathu la yaqulunna haza lii. Waaw, buñ ko mosalee moom itam ba defal ko yërmande ci ginnaaw lor ju ko jiitu woon, jafe-jafe yum nekkoon, ñu teggi ko ñun Yàlla, andil ko xéewal, danaan lii man maa ko moom. La yaqulunna haza lii, da ciy fàtte Yàlla. Loolu melow doomu aadama la. Moo tax ñaari anam yooyu mu wax yépp mu misaal ko ci doomu aadama su nekkee ci coono ba Yàlla génne ko ci coono yi, andil ko tawfeex, li ci ëpp ñaare day yomba fàtte Yàlla. Coono ba mu doon dund ba mbiree jeex rek lay defe ne coono booba moo ko jox lii. Ba buy wax ak nit sax def naan dama cee sonn nii, maanaam sama alal ji dama cee sonn nii. Waaw, fi ne lu ne laa daj, fi ne jaay naa lu ne, doon naa jaay nangam, fi ne jaar naa ci jaay nangam, jaay nangam, fi ne lu ne laa ci daj nii. Waaw, kon nag duma ko caaxaan. Daal di gis ndeysaan coonaam bi mu ci daj, ak tam am gëm-gëm ci ne coonaam boobu moo ko jox, ak expérience bi mu am ci dugg ko génn ko lijjanti, fàtte ne rek yërmande suñ borom rek la. Fekk suñ borom moom day buur bu baax te du sul jëf itam, te li wax ne lu waay jëf rek mu ñeel ko, loolu du ci jóg. Maanaam man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ndax ci njëlbeenam moom Qaaroon, ci njëlbeenam ku baax la woon. Muusaa doon ko teg ci aw yoon, niñ ko leerale woon ci njëlbeen ga, mu bokkoon ci ñi nga xam ne dañ koo war. Yàlla nag boo yàggee sonn ci moom ci loo xam ne ba nga koy def Yàlla rek taxoon, jëf yooyu suñ borom du ko sànk. Boo nee ba wan ginnaaw itam du tee loolu dala koy jox, waaye teraanga yi àdduna rek lay doon. Su ko defee nag loolu suñ borom bu la koy delloo rek, doo xam ne lii loo jëfoon rek la, suñ borom di la ko delloo fii ci àdduna, ndax danga ko woon ginnaaw te li nga jotoon a jëf du ko sànk, ndax jëfoon nga ko te Yàlla tax. Léegi nag suñ borom delloo gi mu koy delloo day defe ne lii moom moo ko may boppam, wala ay pexeem, wala xam-xamam, wala man-manam, te xamul ne ndékki la rek. Maanaam lu mu jëfoon rek la suñ borom soppi ko aw yiw, soppi ko alali àdduna jox ko ko, muy ndékki ci moom rek, day jeex, te bu jeexee ci alkande la jëm. Moom nag xamul loolu. Mu ne daal ci dëgg-dëgg rek, innama utituhu ala ilmin indi, maa ko sonn ci sama coono ak sama xam-xam, maa ko jox sama bopp. Fàtte Yàlla. Suñ borom daal di tontu nag ne awalam yaalam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jamaan. Ndax xalaatul loolu? Awalam yaalam, ndax du xam ci ne anna Allaha, wér ne ne Yàlla, qad ahlaka, alagoon na, min qablihi, ci lu ko jiitu moom Qaaruun, Minal quruni, ci ay maas, ay siècle yu fi jaaroon, te ñooñu koo ca gis day doon man koo xam ne huwa moom ashaddu minhu quwwatan, moo ko gën a tar kàttan fuuf bu dee doole rek, wa aksaru jam'an, te moo ko ëpp lu mu dajale woon ci alal. Xanaa xamul na ñun Yàlla alag nañu ay maas yu fi nekkoon yu ko ëppoon doole fuuf, ëppoon ko alali àddina, te dañoo xëy jële leen fi. Ndax xalaatut ci loolu? Loolu bu ci xalaate war xam ne kon wërta wane ne moom moo jox boppam. Wala yusalu, deful laaj, xam zunubihimul mujrimun, ci bàkkaari tooñkat yooyu. Yaani li kasrati zunubihim, seen bari bàkkaar dafa bari ba seen mbir deesu ko segg, ndax xool, ndax xam nga ñi xam ne la lépp lu bon la. Maanaam nit da nga xool ay nit di test, def test di xool, da ngay gis koo xam ne ah kii de moom dara baaxu ci. Boo ko yëree xool nii rek da ngay gis ne kii moom tamaare nii muy def dara baaxu ci, nga xam ne fa lañ koy sànni, xam ne dara dara baaxu ci. Noonu la, noonu loolu mooy misaalum wala yusalu an zunubihim mujrimun. Dafa am mujrimun yoo xam ne dañoo fees ci bàkkaar del del ba daanaka amuñu yiw, nga xam ne boo leen xoolee rek xam fa nga leen di classé, seen mbir jërul lijjanti, da nga xam ne ñi résultat bu bon rek lañ am. Te itam Yàlla ci boppam rek moo bëggul yàq ak bew. Ci nam li mi ngi nettali dañuy jox exemple di wax ne am na xarya, dëkk boo xam ne suñ borom daf leen a joxoon naataange, jox leen wërsëgu yaatoo yaatoo yaatu, ñu nekk ci naataange ju yaatoo yaatoo yaatu. Waaye lu mel noonu daal leen di dab, ñu daal di weddi xéwalug suñ borom googu, daal di tàbbi ci bew. Yàlla ne na ñu mosal leen nag mbugalum xiif ak xawf, maanaam ragal ak xiif, ñaare yu bu dajee ci dëkk rek mu doy waar. Yàlla bu doxee sa digganteeg xiif, dox sa digganteeg ragal rek nga am jàmm. Ñii nag ba ñu bewee loolu la leen Yàlla xañ. Wa daraba allahu masalan qaryatan kaanat aminatan mutmainatan, nga xam ne yatiha risquha ragadan min kulli makaan, fu ne la leen wërsëgu yaatu yi dikk ak meññant yi, mankiwun dara dara. Waaye fa kafarat bi an'amillah, ñu wëlbati ko weddi xéewalug sun borom googu, fàtte ci sun borom, santuñ ci Yàlla, jëfewuñ ci ay ndigalam. Nee na fa azaqaha allahu libaasal jooxi wal xawfi. Ahlul qarya booba sun borom mosal leen nag xiif ak ragal, amatuñ sécurité, menaces yi jëm si ci ñoom. Lu mel ne xeex, ay guerre mën naa am, bu amee rek jàmm dootu am, te guerre bu amee itam xiif am. Te nee na dara kat taxut lu dul rek bi maa kaanu yasnaun, ci sababu loola ñu def rek, fàtte suñ borom ci xéewalam ya. Loolu doy waar la. Moo tax suñ borom ne ko xanaa daa xamul ne am na ñu ko fi jiitu woon, ëpp ko at kàttan, ëppoon ko alal, te ñoom ñëpp dañoo xëy alak leen ngir lu mel nii. Sunu borom daal di wane nag sorte yi nga xam ne Qaaruun da ko daan def, maanaam bu masaan génn, li muy génnee ci ay warwaay, ci ay fas yu rafet ak ay col, taar bi mu daan génne ba nit ñi daan ko yéem. Loolu mooy fa xaraja ala xawmihi fi zinatihi, fa xaraja mu génn ala xawmihi ci aw nitam, fi zinatihi ci ab taaram. Bu masaan solu ba génn, li muy àndal ci mbooloo ak li ñuy war ci ay naaru góor ak seeni col, kenn xamut nu mu mel ngir yéeme. Ba ñuy romb rek dañ leen di yéem. Moo tax mu ne qaala allazina yuriduna alxayaata dunya yaa layta lana misla ma utiya qaaruun, moom day innahu la du xadin azim. Qaala allazina yuriduna alxayaata dunya nag mat naa bàyyi xel, ndax Qaaruun bu génnee ñaari parti la, ñii dañuy wax lii, ñii wax lii. Sun borom ak di wax ne ñi nga xam ne ñoom àdduna rek la ñu gis te àdduna rek la ñu xemmeem, mooy allazina yuriduna alxayaata dunya, ñoom lii la ñuy wax, te naan yaa layta lana misla ma utiya Qaaruun, aka neexoon rek suñ borom jox ñu liñ jox Qaaruun, ci di ko yéem kay, naan laa di ko yéem noonu, waaye aka neexoon rek Yàlla jox ma li ma jox lim jox Qaaruun, waaye kii moom yéeme na di.
Di wax ne innahu wér na ne moom day la soo xaddin azim, borom cër bu kawe la, ku am personnalité mi ngi nii, ci ku am cëre ngi nii. Mooy gaa yi nga xam ne ñooy wax ne ñoom dañoo seetaan si ci àdduna. Àdduna am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne dañoo seetaan si. Ak li benn waay waxoon, xam nga ñi nga xam ne dañuy nekk ci àdduna suñu borom nattoo leen ñàkk, buñ xëyee di gis ay borom yi teraanga, ay nit yu yor ay oto yu seer yu rafet, yor ay kër, li nit ñi bëgg daal ñu gis am ñu ko am bam doy sëkk te ñoom yoruñu dara. Su ko defee ñu ne ñoom àdduna xam nañ ne ñoom dañ fee seetaan si rek, mbir yi moom bokkuñ ci, dañoo seetaan si rek. Loolu xalaat bu xaw a daw yaram la, ki nga xam ne daa gis àddunaam dëgër ba noppi xaw a diire ay at yoo xam ne bunt yi dafa xaw a am nu mel, mbir yi xaw a dëgër lool, ba noppi mu gis ñu bari yor lu bari ci seen loxo ci ay teraanga, ci la koy gis-gis boobu di dugge, mu jàpp ne moom àdduna ndeysaan daf fee ñëw rek ngir seetaan si, waaye moom doonul ko fi am dara. Ñi nga xam ne dañuy ñeetaane nag foofu la ñu dugg. Waaw, yaa layta lanaa misla ma utiya Qaaruun innahu la suu xaddin azim. Ñooñu mooy ñi nga xam ne gis-gisu àdduna képp la ñu am. Ñoom bu Qaaruun a génnee daf leen a góndi, moom nii rek lañ mën a doxe, di ko yéem rek, naan yii moom kay jaar na fi waaye doy na waar, nangam nangam. Fi mu ne ay Qaaruun yu ndaw yu bari nag am na, am na ñoo xam ne noonu la ñu mel, dañuy génn di puukarewu rek. Ñooñu la Alxuraan di jàjj naan wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al arda walan tabluqa al jibala tuula kullu dalik kaana sayyi'a. Yàlla rafetluwu ci dara. Bu dox di ségére ci kaw suuf naan ne mënoo gudd gudd lu ba sut montagne, mënoo gaase ba xar suuf si. Waaw, yooyu yëpp kon du ko jar, nga teey rek, waqsid fi mashik waxdud min sawtik, loolu moo am solo. Nee na booy dox moom nga jéem a jub rek, te booy waxit nga damm sa kàddu bañ cee feeñal genn rëylu wala yu mel noonu. Waaye nag ñoom ñu def nit ñu gàtt xel rek, daal di yéem Qaaruun lool ci alalam ju bari, naw ko lool, yéem ko lool itam, naan yaa layta lanaa misla ma utiya Qaaruun, ak a neexoon daal rek ñu jox nu liñ jox Qaaruun. Moom de innahu la suu haddin azim, moom de ku am cër la, moom de ku kawe la, ku am cër la, koo xam ne ku am personnalité la, yii moom kay nangam ak nangam. Waaw, mu des nag ñi nga xam ne ñoom ñoo am xam-xam, ñoo gindiku. Wa qaala allazina utul ilma, ñooñu Yàlla daf leen a tudde ñi jox xam-xam, mooy ñi nga xam ne gindiku nañ, xam nañ ne àdduna luy jeex la, xam nañ ne àdduna amul solo, dégg nañ ne maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaxin, xam nañ loolu, xam nañ ne àdduna lépp day jeex. Ba tax ñoom lii la ñu wax, waylakum sawaabullahi xayrun liman amana wa amila saalihan. Waylakum, yéen de woonaa seen tuskare, lii ngeen di yéem, ay waay lii ngeen di yéem, lii ay waay bagage yi àdduna yi rek ngeen di yéem, lii rek jar na yéem, kii fi romb nii rek ñëpp yi di ko yéem ak a mébét rek, waylakum, ndax lii jar na yéem. Daane sawaabullahi day payug Yàlla xayrun moo gën, waaye ci kan? Liman amana wa amila saalihan, payug suñ borom ne moo gën ci képp koo xam ne gëm na suñ borom tey jëf-jëf yu baax. Waaye loolu nag ka koy mën a am mooy ka muñ te góorgóorlu. Wala yulaqaaha illa saabirun, nee du dajeeg loolu lu dul ñi nga xam ne dañoo muñ nag. Loolu mooy ñi am xam-xam te gindi ko te am xel. Daal ne waylakum, woo naa seen tuskare, yéen lii rek ngeen di yéem, lii payug suñ borom a ko gën. Sawaabullahi xayrun liman amana wa amila saalihan wala yulaqaaha illa saabirun. Kon seetlu nga ne nit ñi fu ñu toll rek daanaka ñaari xaaj la ñuy doon, ñi nga xam ne gindiku nañ ak ñi nga xam ne ay sufahaawu lañ, benn bët rek lañu am te àdduna lañ ko xool, ak ñi nga xam ne moom am nañu xel te jëfandikoo ko, ñoom yooyu di leen jaaxal. Moo tax ñee ñoom yéemu nañu lool ci yéem Qaaruun ak alalam ak i mbiram. Ñii moom dellu ci Yàlla xam ne loolu du dara, ba ñi leen di yéem sax dañ leen a jaaxal.
Yàlla nag dikk nag wane nag fa nga xam ne fa la mujj Qaaruun ci alkana ja nga xam ne moom la wàccee ci kawam. Xam naa fekk it egsi naa fi ñu war a jeexale darsi bi, waaye dañ ci dikkaat mottali ko ci xaajum ñeenteel bi insha allahu taala.